لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi nga xamante ni moom ci la ñuy laabirante ak yéen ci Alquran. Sa jotaay bi weesu noo ngi doon jàngat ak a waxtaan ak yéen ak a leeral suñu kem kattan saar wi nga xamante ni mooy Suratul Nasr, muy saar boo xamante ni Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala daf ci leeral ndimbal li nga xamante ni moom lay defal lislaam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante ni ñoo àndoon moom ci saxaaba yi, ñi nga xamante ni ñoo àndoon moom di saxaaba yi. Te ndimbal loolu sax yëmul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ànd ak moom, waaye ndimbal la loo xam ne day ànd ak lislaam, ndax diine yi ci boppam la Yàlla bind, te diine ji moom dafa nekk lu fiy sax, tënkuwul ci ay nit yu ciy nekk, waaye diine ji ci boppam rek la Yàlla bind. Bu ko defee Yàlla jalla wa ala saar bi doon saar woo xamante ni saar bu bari ay mbind la ak jàngat yoo xamante ni dafay jëriñ ki nga xamante ni kii mooy jullit bi. Li jiitu ci bind yi rek mooy saar wi ñëw boobu ñëw dinu xamal ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay waaj a génne àddina, dafay waaj a faatu. Moo tax saar bi mu wàccee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Ibnu Abbas nettalee, nee na dafa woo doomam Fatima, yàlla ko Yàlla gërëm, ni ko: "Man dañ maa tàgge saa bopp, dañ maa tàgge saa bopp ci saar wi." Ndax moom lim ci jàng dégg ko ci mooy ni ak dundam mu leen jeex, kon li ko war mooy na waaj ngir dajeek Yàlla boromam. Moom waxee loolu, Fatima daal di tàmbalee jooy, tàmbalee jooy. Mu ni ko nag: "Muñal rek, isbiri fa innaki awwalu ahli luhuqan bi. Muñal ndax yow yaay ki may njëkk a fekk si ci sama waa kër, sama njaboot bi, yaay ki may njëkk a fekk si, faatu fekk si ma." Rek mu tàmbalee reetaan. Kon saar wi li muy jàngal bokk na ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam nag léegi mu jeex. Moo tax saar wi wax ni ko waxoon ci jotaay bi weesu, saar wi mooy saar wi mujjee wàcce. Bu dee saar wu mat sëkk wàccandoo, wi ko mujjee def mooy Suuratul Nasr. Loolu tamit mooy li Yàlla di wax ci lu bare bari ci ay xeeti jaamu Yàlla yu mag, te mooy bu jàllee na nga tudd Yàlla, na nga jéggulu Yàlla. Wax na ko ci ajjuma, wax ko ci aj Màkka. Ajjuma Yàlla nee na: "Fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadkuru llaha kathiran." Bu ngeen jullee ba noppi, na ngeen nag dem tasaaroo ci suuf si nag, doxi seen yitte, sàkku ngëneelal Yàlla, te na ngeen tudd Yàlla nag lu bari, ndaxte ngeen a mën a taxe. Bu aj Màkka gi jàllee, li Yàlla wax: "Fa ida qadaytum manasikakum fadkurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra." Bu ngeen ajee ba noppi nag, na ngeen nag tudd Yàlla bu baax a baax, ni ngeen di tuddee seen baay ak seen maam yi, wala sax lu ko raw. Kon Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam loolu lu daan jëfandikoo. Su ma saan julli ba noppi, moom ak julli ni muy baaxee ak ni muy rafete ak na muy selle ak na muy feese dell dell ak ragal Yàlla, su ma saan julli ba sëlmal, lu muy njëkk a wax: "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah", jéggulu Yàlla. Kon loolu bokk na ci bind yi, mooy xamal boobu nga xamal ne dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom léegi mu jeex, te mooy léegi mu faatu. Kon na waaja dajeek boroomam, te nam koy waaje mooy tudd Yàlla kii nu wax ak sant ko ak di ko jéggalu bu baax. Mbokk yi, bokk na ci bind yi mooy li Yàlla wax ne: "Wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillah", fii diinillahi, maanaam diine Yàlla ji.
Loolu dañ ko war di bàyyi xel bu baax. Diine ji du diine kenn ku dul Yàlla jalla wa ala. Ndegam diine Yàlla nag dafa am la leneen lu nekkaat foofu. Ndegam diine Yàlla kon dana war a def ak a dund ak a doxe ni ko Yàlla waxee, ni ko Yàlla bëgg. Te Yàlla ni mu ko bëggee daf nu ko wax. Yàlla bàyyiwunu rek muy doxee suñu bànneex, wala muy doxee niñ gise nit ñi di ko doxee, wala ñuy def li nga xamante ni bii moom la suñuy baay ak suñu maam daan def. Déedéet. Yàlla li mu bëgg nu def ko mooy lan? Mooy la ko wax ci Alxuraan. Dafa wàccee Alxuraan, ab téere boo xam ne wax na ci la bëgg lépp. Waaye yëmul ci téere bi de, dafa yónni ndaw, ab yonent boo xam ne moo ñuy jàngal ak a leeral téere bi ak dund ko ci suñ kanam bañ gis ko, bañ xam ne nekk li Yàlla wax ni lañ koy defee. Moo tax Yàlla bu waxee lu bari ci ay ndigal yu rëy yoo xam sax ay ponk la ci ponk lislaam, Yàlla wax ju gàtt la ci wax ci Alxuraan. Bu ko defee nag mu bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu leeral nit ñi ci jëfam ak dundinam li Yàlla wax lan la. Lu mel ni bi Yàlla waxee julli leen, waaw, léegi julli mooy lan ak nuñ koy defee, ñaata la sax, ndax 10 la am ñett wala juróom la, waxtu wi ñaata la, ba waxtu wala ñuy julli, yooyu yëpp ak bu julli sax looy wax, yooyu yëpp nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo ñu ko leeral. Naka noonu Alxuraan yëpp ba lépp ndigal lu Yàlla joxe rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñëw ngir taxaw taxawaayu leeral ak dund ko ci kanamu nit ñi bañ xam ne lii la. Loolu moo waral su ndee Aïcha, Yàlla ko Yàlla gërëm, bañ ko laajee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo nekkoon ay jikkoom, nekk fa naan waaw ku baaxoon la, ku tabe woon la, ku dëgg woon la, dañu rek kaana xuluquhul Qur'aan mu jeex. Kaana xuluquhul Qur'aan rek tënkal te muy tënk mot sëkk boo xam ne bàyyiwul lenn. Alxuraan moo nekkoon ak dundam, Alxuraan moo nekkoon ay waxam, ay jëfam, ay jikkoom, léppam. Ndax mësul génn lenn ci li Yàlla jalla wax laa digle, mooy daf ko doon dund ngir di ko leeralaale. Ba boo ko gisee muy dund, da lay wóor ne li Yàlla waxoon nekk ni lañ koy defee nag. Kon diine Yàlla ji, bu ñu ko bëggee dund, dañuy dellu ci li Yàlla jalla wa ala wàccee ci alxuraanam ji ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même doyloo ba yónni ko, tànn ko, moom nam ko dundee ak nam ko jàngale ak nam ko doon waxee ña nga xamante ni bii ñooy sax ay saxaaba. Te saxaaba yi la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal, loolu lañ jël doyloo ko, dund ko, dund ca ba Yàlla gërëm leen ñoom ñëpp. Kon diine Yàlla ji, mbokk yi, diine la joo xamante ni dafay tënku ci xam-xam. Diine xam-xam la. Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla ñu ko wax ci Alquran mooy iqra, jàngal. Kon tënku ci njàngaleem Yàlla ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bañ koo génn. Loolu mooy diine ji, mbokk yi. Diine ji mooy lan? Mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak i saxaaba. Loolu moo wér, loolu moo jub, loolu moo baax. Ndax ña ca nekkoon, Yàlla gërëm na leen. Ña nga xam ne loolu lañ jàpp, doyloo, yokkuñ ca dara, wàññiwuñ ca dara, soppiwuñ ca dara, ñooñu la Yàlla gërëm. Kon ku bëgg Yàlla gërëm la, defal loola, defal noona, jaaral fañ jaaroon, tënkul ca la nga xamante ni ñoom ca lañ tënku woon. Ndax ngir Yàlla gërëm la yow, mooy nga topp leen bi ihsaan, walladina tabauhu bi ihsaan, ndax ñoom ñoo baax. Fa in amanu bi misli ma amanu bihi faqad ihtadaw. Bu ko defee loolu, mbokk yi, bokk na ci mbir yi mooy diine Yàlla ji, ñu bañ cee yokk dara, bañ cee wàññi dara, bañ cee soppi dara, ndax mat na sëkk, dara sikku ci, dara manqué wu ci. Yàlla wax na ko, Yàlla ne na: al yawma akmaltu lakum diinakum. Tey jii te mooy keroog Arafaat, aj bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon aj, te mbooloo mu bari àndoon ak moom, muy xutba ñëpp yi dégg wala ñu bari dégg. Wax na fa, foofu la Yàlla wàccee aaya bi, daal ne tey jii nag moom matalal naa leen nag seen diine ji, matalal naa leen seen diine ji. Bu ngeen seetloo diinakum gi mu wax foofu ak diinakum ak diinillaahi gi mu wax fii, jenn jee rek.
Ndax saxaaba yooyu diine Yàlla ji ñoom yokkuñ ca dara, wàññi wuñ ca dara, soppi wuñ ca dara, dañoo nangu woon a tënku ci Alquran ak li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal. Moo waral Yàlla ni kon seen diine ji ndax yéen a jee rek, amul lenn lu ngeen ci soppi. Waaye nag ki ñëw gannaaw saxaaba yi di yokk ci diine ji, di ci wàññi, di ci soppi, loolu day mujj sax du nekk diine. Lu muy mujj doon xanaa ay bànneex rek, mooy li la neex rek, ahwa wala hawa, bànneex. Su boobaa mbokk yi, nekk loolu nekk loo xam ne dafay sànq nit ki, daf koy soril ak yoon bi ko Yàlla tegoon, da koy soril ak yoon bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon te daa ca woote, te muy yoon bu leer naññi woo xam ni mahajja baydaa layluha ka nahaariha laa yazigu anha illa halik, laa yazigu anha illa halik. Yoon bu jub xocc leer naññi woo xam ni ni bëccëg di leere noonu, noonu la guddi gi leere. Yoon woowu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du ko wan gannaaw jaar faneen ku dul ko nar a sànq rek nag, kooku dong nag moo ko fay bàyyi dem di jaar faneen yoon. Kon Alquran ak sunna ci na ko saxaaba ya ñooñu ak ña leen topp nañ ko dégg woon ak nañ ko doon dundee, mbokk yi, loolu mooy diine, loolu mooy li jub, loolu mooy li baax. Waaye di ci dolli, di ci wàññi ak def ay biddaa, moo tax biddaa mbokk yi doon lu doy waar. Biddaa musiba la, fitna la ci diine, ci nit ki, ndax day jàpp ne ma ngay def lu baax, ma ngay jaamu Yàlla, ma nga ci ak jub, fekk nag la mu def Yàlla sant ko ko, Yàlla du ko nangu sax nag, Yàlla du nangu ay biddaa. Diine ji boo ci yokkee mbaa nga wàññi ci mbaa nga soppi ko, Yàlla bëggatul, du ko nangu. Loolu du samay wax, waaye wax Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni. Nee na man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Ki def loo xam ne loolu man jàngaluma ko, bokkul ci sama mbir, digaluma ko ko, loolu dañ ko koy delloo, Yàlla du nangu loolu. Kon ki bëgg Yàlla nangu la say jaamu Yàlla mooy na fekk ni nga tënk ko ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. Bu ci yokk dara, bu ci wàññi dara. Fii diinillaahi afwaaja. Moo tax fii diinillaahi gii day am solo lool nu koy méngale ak maaliki yawmi diin. Xam nga Faatiha moom ñëpp macha Allah mokkal nañ ko, noo ngi koy jàng, noo ngi julli. Saa bu nu julli nu jàngaale ay boobu maaliki yawmi diin mooy bisu fay. Xam nga diin mooy fay foofu, mooy bisu fay. Diine ji nag loo ciy jëf bëgg Yàlla fay la ko, na nga ko dëppale ak sunna, na nga ko dëppale ak sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko may Yàlla du ko fay. Fa huwa radd, loolu la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa huwa radd mooy delloo, bañ la ko fay. Bisu fay nag ku fa ñëw àndaale fa jëf yoo xam ne saa bu ñëwee ñu la radd, kon yow bis boobu noo fa nar a def? Loolu Yàlla na Yàlla suñu borom jalla wa ala nag musal. Kon nan delluwaat ci Alquran, jàngaat Alquran bu baax, xamaat Alquran ak njàngaleem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te tënku ci ca na ko ñam jàngaloon tënkoo woon, di ko dundee na ko ñooñu doon dundee. Loolu mbokk yi, loolu mooy li Yàlla bëgg, mooy li Yàlla jalla wa ala digal jàmm, te mooy li nga xamante ne nag moo leen amal njariñ. Wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan. Bu ko defee bokk na ci bind yi mbokk yi mooy bu nu bëggee Yàlla di nu dimbali, di nu defal tawfiq ak ndimbal muy wéy ci noonu, di dimbali diine ji, loolu nekk suñu mbégte ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, mooy nanuy def li Yàlla wax fii: fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu. Loolu buñ koy def rek Yàlla di dolli ndimbal li, ndax Yàlla képp bu la defalee xéewal, defal la ndimbal, nga sant ko, dalay dolli. Yàlla nee na la in shakartum la azidannakum. Al imam as-Sa'di rahimahullah moom noonu la ko wax. Nee na ndimbal lii du ndimbal loo xam ne dafa jàll rek jeex na, déedéet, day continuer ba yawmal qiyaama. Li fekk xeet bi ñu ngi def lii Yàlla wax rek, Yàlla moom di wéy di leen dolli ndimbal. Kon lan? Kon nañ sant Yàlla, te sant Yàlla du yem ci aw làmmiñ, waaye ci xol lay njëkk a jiitoo.
Waaye aw ay cër tam di ko jëfee, ndax jaamu gi ngay jaamu Yàlla ak topp Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day dugg ci sant Yàlla, day dugg ci sant Yàlla. Yàlla wax na ko ni Yàlla nee na: i'malu ala Daawuda shukra. Yéen ala Daawud, nekk leen ci di jëf ak a jaamu Yàlla, mu nekk ak sant bu ngeen sant Yàlla. Kon jaamu Yàlla gi, jaamu Yàlla gi, tudd Yàlla gi, tënku ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak def lépp lu baax, dugg na ci sant Yàlla. Te leen Yàlla noonu bu ngeen santee ma dolli leen. Te Yàlla jalla wa ala bu weesoo ndimbal li nga xam ne moom la dimbali lislaam, dimbali ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi àndoon ak moom bañ gis ko ak seeni bët. Wa ra'ayta naas la ko wax, wa ra'ayta naas, nga dem ba gis nit ñi yadxuluuna fii diinillaahi afwaaja. Moo tax at mi ñuy wax aamal wufuud, at moo xam daal dañoo toog rek nag, toog rek, toog rek di recevoir, di dalal ay délégation yu bàyyi ko fu ne, léeg-léeg par 10, par 20, par 40 sax, di ñëwandoo, di duggandoo ci lislaam. Te njëkk loolu kat dañu daan def ay coona dem ak fekk leen fa ñu nekk, wax ak ñoom, woo leen sax, li la sax xeex am sax am ci ñu doog a nangoo gëm. Waaye mujj gi nag moom dañoo toog rek daanaka nit di dalal nit ñi ñu dugg si. Loolu moom ñoom ñoo ko gisal seen bopp, muy ndimbal, muy ndimbalul Yàlla. Fatxu Màkka ñoom ñoo ko gisal bopp, ñoo ko dund, ñoo jóge Madina dem ba Màkka, dem aj Màkka, dugg fa, ay dugg fa, dox seen yitte ba jël caabi Kaaba ga sax nag, dem ba yilif dëkk. Loolu moom la ñu gis seen. Waaye ndimbal loolu day wéy di continuer. Yàlla day wéy di dimbali lislaam, day wéy di dimbali ñi ci nekk, te mooy ñi nga xamante ne bii ñoo koy dimbali. Te nañ ko waxee woon ci jotaay bi weesu rek, dimbali Yàlla mooy diine ji nga jàpp ci bu baax. Te la ca jiitu mooy nga gëm ko, xam, te da nga koy xam, ndax loo xamul mënoo caa defar, mënoo koo defar, mënoo caa defar diine ji. Waaw, da ngay njëkk a xam bu baax. Diine ji diine xam-xam la, diine jàngale. Bu xam jàllee, nga jëfe ko, nga dund ko. La ci topp nag mooy nga di ko tasaare, ka jàllale ak a yaatal sa kem kàttan, la nga man rek na ngay def. Kon diine ji, li nga ci wax na fekk muy loo xam, waaye tam li nga ci def tam di ko ci yanu na fekk muy loo àttan. Loo àttanul lu ne nag Yàlla tegu la ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Mbokk yi, bokk na ci loolu mooy jéggalu Yàlla, ni mu nekkee lu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ni mu mel ci mbaax, ànd ak jéggal gi ko Yàlla jéggal lépp lu mu def ci ay bàkkaar, teewul Yàlla jalla wa ala daat na koy nag wax ne ko na nga jéggalu Yàlla, na nga jéggalu Yàlla. Jéggalu Yàlla ak tudd Yàlla la, jaamu Yàlla la, waaye tam xam Yàlla la, waaye tam xam sa bopp la yow mi nga xamante ni yaa koy def. Ndax Yàlla kat buur la bu mag, buur la bu rëy, ak li nga xam ni moom lay defal ab jaam ci ay xéewal ak i may kat, wax dëgg Yàlla, dangaa war a xam kon jaamu gi war naa rëy rëy moom itam ba xawatul ne xéewal ga war a mu jege. Te may Yàlla ak xéewal Yàlla moom, nit daanaka mën a def loo xamante ni dana dem ba méngóog moom. Ndax ki nga xam ni jaamu gi ko jaamu ak li nga def sax moo la ci dimbali. Damay xoolal lool. Yow mbaax gi nga mbaax ak julli gi ngay julli ak lu baax li ngay def lépp, Yàlla moo la ci dimbali bi. Yàlla moo la gindee, moo la ko xamal, moo la may kàttan nga mën koo def. Kon moom lépp moo ko def. Kon yow boo ko bëggee sant, nga bëgg koo jaamu na mu waree, daanaka loolu du nekk loo xam ne bii looy man la. Moo tax jaam bi dafay lott ci sant Yàlla, dafay lott ci jaamu Yàlla, dafay lott ci lépp. Wa xuliqal insaanu da'ifan. Nit dafa néew doole. Moo waral nag Yàlla bëgg jaam bi di dellu ci moom, di sàkku ndimbal ci moom. Moo waral iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Jaamu Yàlla gii nga xam ne yow moom ngay taxaw, moom ngay def kat, bu la ci Yàlla dimbaliwul doo ko man. Moo waral Yàlla da nga koy sant di ko jéggalu bu baax a baax, da nga koy sant di ko jéggalu. Bu ko defee nag moom mu jéggal la, daal lay nangul la nga xamante ne bii moom nga jaam. Kon moo koy ci tënk, loolu lenn la ci ay bind yoo xam ne bind yi du jeex. Waaw, waaye nag ñu yem foofu ci bind yi, ci saar yi nga xamante ni mooy Suuratu Nasri, di ñaan suñu Borom mu jëriñ ñu ci li nga xamante ni bii moom lañ fi xam, te defal ñu tawfeex ak ndimbal, te nangul. Wa aaxiru da'waana an
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.